Tabaski 2022 yamook dimanche 12 juillet, julliti Sénégal yi di dellu di amal lii di tabaski gi fii ci Touba Darou Manane. Bi 10 heures jotat fekk na mbooloo mu bari te takk lool teew ci pencum Serigne Abdourahmane Mbacke mi. Noonu la kilifa yu ràññeeku yi teewee fii ci jullikaay bi. Ci noonu la Serigne Mbacke Daba Sarr, xalifa Serigne Abdourahmane Mbacke, dugg see ànd ak Serigne Kosso Bousso mi war a jiite lii di julli tabaski gi. Ci noonu rek ci la ñu amale li nga xam ne mooy julli tabaski gi.
الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم توسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمات الجهل والشرك والنفاق، سيدنا ومولانا محمد سوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمد الله تبارك وتعالى على من جاء به فيه للمنتقى عليه سلامه بجامعه مختفي. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح رتقه. من شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يظفر بكل ما من الخير يصطفيه. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيرا، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى خيركم الدير. وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى خيركم سوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى فيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه الخصوات المرضية. صلى الله عليه وآله وصحبه سوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin ya rabbal alamin.
Mu wax ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, buur ba bu nga xam ne moo nu mayoon daaw ñu teewe ko, te ren ji nu teewaat ko, joxe sunna sun maam Ibrahima si.
Di ñaan Yàlla nañu ko teewe Waat nagan déwén te ñun ñëpp ñu fekk ko ak xéwal yu bari.
Sëriñ bi ne di ñaan nag nun ñëpp Yàlla nañ ko teewaat nagan déwén ak Yàlla jox nu ci xéewal yeeg lépp.
Ñu ñaan bis bi li ko waral sunu borom yégale ko ca jafe sunu maam Ibrahima jëm jëfoon.
Nee na bis bii li ko waral Yàlla yéege sun jëf ji ci jëfi maam Ibrahima jëm jëfoon.
Waaw, ba sunu borom nangu ko.
Ba sunu borom nangul ko.
Ba muy dox ba nagani si.
Ñuy dox ba nëgëni si.
Kon nag lu ci waay jëf wala mu def ko ci.
Waaye kon sëriñ bi nee na lu ci waay jëf wala mu def ko ci.
Na ko sunu borom yégale ci pas-pasu maam Seydina Ibrahima.
Yàlla na ko Yàlla yéegal ci pas-pasab maam Ibrahima Alayhi salaam.
alayhi salaam. Ñu ñaan sëriñ bi it, sëriñ Mbàkke mu teewal na ko fi Yàlla yàggal ci may ko wér.
Nee na di ñaan itam sëriñ Mbàkke mii fi teew, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam te may ko wér.
Ak njaboot gi jullit yi fi teew yëpp.
Ak njaboot geeg jullit yi fi teew yëpp.
Yàlla na ko teew nagan déwén.
Yàlla nañ ko teewee na gën déwén.
Ci ca ànd ak xéewal ak barke ak jafe-jafe yëpp sunu borom teggi ko.
Te ànd ak xéewal ak barke te jafe-jafe yëpp sunu borom teggi ko.
Waaw, nawet bii nu dugg it Yàlla na ko dugg, Yàlla na doon nawet bi barkeel.
Nawet bii nu dugg itam, sëriñ bi nee na Yàlla na nekk nawet bu barkeel.
Te fekk ko te muurloo ko.
Tan fekke ko te muurloo ko.
Naa jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Comme ni ko Daaru Marnaan TV gën a baaxoo di defee chaque julli it ba pare niñ ko amalee nii, yaakaar naa nag Daaru Marnaan yàgg na ko amalee nii. Ginnaaw ba fi sëñ Abdourahmane jógee ba sëñ Modou Mbacke di taawam ba nekk fi ba sëñ Mbacke nii ñu amal julli di ko amale nii. Mu nekk nag amin wu rafet, amin woo xam ne yaakaar naa ne kenn demul ñu des, ndax dëkk bi tamit dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk histoire la. Kon nag ñi ngi taxaw ak koo xam ne kilifa la ci dëkk bi, waaye kuñ ràññee la ci dëkk bi, mooy sëñ Abdourahmane Fall, ñu gën ko xam. Kon nag incha Allah rek dañ koy jox mu wax ab yëg-yëgam bi nga xam ne am na ko ginnaaw ba mu jullisee ba pare. Bismillah.
Asalaamaaleykum, ñi ngi nuyu ñi ñuy seetaan ak di ñu déglu yëpp, di rafetlu lii nag day cosaan loo xam ni lu yàgg ci dëkk bi niñ ko waxee, li tàmbalee ci sëñ Abdourahmane ba ci sëñ Modou Mbacke ba ak sëñ Mbacke Daba Sarr, muy cosaan loo xam ni waxtu woo xam ne egsi tamit nii ñu koy doxale rek lañ koy doxale, nañ ko tàmbalee woon rek, muy feddali suna Maam Ibrahima bi nga xam ni ma histoire la boo xam ne xëy na gàtt na pour ñu mën cee wax lu bari bari, waaye naa nii daal lañ koy doxale fii ci Daaru Marnaan, ànd cee kilifa yi ñun ñëpp ñu kii ci wax dëgg Yàlla. Xam naa gàtt na fii pour ñu wax ci rek, waaye ci gàttal daal noonu lañ koy doxale bu soobee Yàlla.
Waaw, xëy na benn laaj bi nga xam ne bëgg nañ la ko laaj rek, xëy na kilifa yi gis nga ne borom kër yu bëri tabaski nañ ba pare, xëy na jamono ji metti na lool, waaye dañuy wax xam nga sànni leen benn kàddu rek, ndax yaakaar naa tabaski nekkul loo xam ne day yàgg na te ñu bëri dugg nañ ci ñoo loo xam ne mënuñu ko. Ñuy wax ba xam ban kàddu nga leen di sànni ñi nga xam ne ay kilifa lañ, xëy na dund gi metti na, jamono ji metti na, waaye jaayante nañ ko ba fexe ba rayal seen njaboot, solal seen i njaboot.
Waa dëgg la, xëy na jamono nii mu demee nii ko suñ borom doxale, nga xam ni dafa am ak coppeeku gu mag a mag a mag, xëy na lu wër àdduna la nag, doonul ne rek fii la amee, waaye nag ginnaaw am na ko nii ñëpp maas ci rek xam ni loo xam ni lu wër jamono la, ba tax na ñu ciy soññ ñëpp, kenn ku nekk nga ngay sakkanal xam ni ngay doxale ba nga xam ni xëy na li fi xew metti na, ndax nit ñi bëgg a am ay tabaski mu xaw a jafe, waaye suñ borom it mel na ne xeewal na lépp, ndaxte lu metti metti rek nit ñi fexe nañ ba sëñ Tuubaa moom moo yor lépp. Waaye nag ñuy soññ nit ñi tamit ñuy xoolaat seen bopp bu baax, xoolaataat, ndax lu wër jamono la, doonul ne rek fii la amee wala ci réew mi, waaye boo xoolee jamono jëpp noonu la demee. Waaye nag sant rek lañ ciy def, ndax mënoon na fee gën a métti xëy na te méttiwul.
Ginnaaw ba nga xamee ne baalu nañ ko àq bu baax ci julli gi nga xam ne ci lañ génn nii, ñu taxawaay ko nag taxaw bu am solo, rawatina ci dëkk bii nii. Moom sëñ Jili xëy na mu nekk koo xam ne yaakaar naa ko ñu ràññee la ci dëkk bi nag, ci taxawaayam, ci engagement bi nga xam ne engagement ci dëkk bi. Xam naa incha Allah dañ ko jox kàddu gi rek mu wax yëg-yëg yi nga xam ne am na ko ginnaaw bi ñu jullee ba pare, ak tamit li nga xam ne da koy baaxoo mbokk yi, xëy na baalante ñoom àq di dëkk bi nga xam ne fa lañ nekk di Daaru Marnaan. Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di ziar mbokki jullit yëpp ci bisu julli gi di tabaski gi, di tàmbalee ci wax ji di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké mi xalif général des mourides, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di koy ñaanal sëriñ Bass Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Muxti, Yàlla yàggal ko fi wéral ko. Di ko ñaanal si sëñ Mbacké Abdourahmane mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, Di borom Daaru Manaan, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal mbokki jullit yëpp, di sant bu baax nag ci bi ñu Yàlla maye ñu fekkewaat bis bi ba teewaat ko, muy bis bu am solo ci jullit yi. Ñu ñaan lépp luñ fi def rek ci def ko ngir jaamoo ko Yàlla, Yàlla nangul ñu ko ci barke Serigne Touba. Niñ ko defee fii ci Darou Marnane nag lu am solo la, ndax njaboot gi ñëpp teewe nañ ko, taalibe yëpp teewe nañ ko, dëkkandoo yëpp teewe nañ ko, ñu àndandoo ko defee ko niñ ko daan defee at mu jot. Kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax.
Xëy na kaddu gi ñu koy joxaat rek day mel ne seetlu nañ ne moom daa mel ne yite dëkk bi da koo ñor lool lool lool, ak lépp loo xam ne sécurité la dëkk ci wàllum kaaraange dëkk bi. Mu mel ne day daa mel ne thème bi nga xam ne moom lañ waxtaanee ren muy thème bu am solo di ray boo xam ne bëri na, rawatina ñu jàngatu ko fii ci dëkk bu sell bi. Ñuy laaj ba xam moom lan ban gis-gis la ci am ak njàngat yan la ci am ci rawatina ci dëkk bu sell bi ñu nekk, te ñu gis ko ne moom lu bëri day yëngatu ci wàllum kaaraange dëkk bi ak lépp loo xam ne dafay ñoŋal dëkk bi.
Waaw, loolu moom question bu am solo la, surtout jamono ji ñu toll nii, ndax xew-xew yi fi am bu yàggul. Te ni nga ko waxee, wàllu sécurité, Yàlla def na ñu am jaxasoo ceeg ñoo xam ne ci yooyu la ñuy yëngu, ndax li jëm ci wàllu màggalu Tuubaa gi, commission bi nga xam ne mooy commission sécurité màggal gi ñoo koy toppatoo. Kon Yàlla dafa def ñu ngi jaxasoo kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu sécurité bi. Li xew nag day phénomène boo xam ne bu doy waar la ci réew mi. Waxtaan wi ci bayaan bi ci sëñ Cheikhouna doon joxaan doon def, déglu dañ ko bu baax, lu am solo la. Li ci wax nag mooy ñun li nga xam ne ni mooy li suñu wàll ci fu suñ baat mën a egg, ñu ngi ko fay eggale ci kilifa yi, mooy kilifa diine yi ci dëkk bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk sécurité Sénégal. Liñ ci fañ suñ baat egg, ñu ngi ko cay eggale ngir que sécurité bi am bi mu fi war a am am fi. Sécurité nag day loo xam ne du lu ñuy mën a wax ci penc mi wala li ñuy mën a wax ci mbooloo mi, waaye li nga xam ni daal mooy suñu wàll, lépp luñ ci mën ña ngi koy def ngir nit ñi am kaaraange, ndax nit ñi suñ amul kaaraange dara du mën a sotti. Jaamu Yàlla gi ñuy def sax, suñ amul kaaraange duñ ko mën a def. Kon nag ñu xam ne loolu responsabilité ñëpp la, mooy ni ko Seexu naa wax, ci kër yi lay commencé, yar xale yi, ak surtout léegi xew télévision yeeg internet bi nga xam ne léegi dañoo banaliser wàllu violence ak wàllu rey. Loolu mooy li gën a indi problème ci dëkk bi. Ak nag dëkk bi nga xam ni dafay am ay domaine wala ay zone yoo xam ne aussi dañ faa favoriser affaire crime trop, te nit ñi taxawaay bañ ci war a taxaw taxawuñ ko fi. Loolu tamit aussi responsabilité kilifa yi dëkk bi la, ñu leen ci interpellé bu baax a baax ngir que li ci seen taxawaay ñu taxawee ko ci. Bu ko defee ku ci nekk jouer sa rôle rek, yaakaar naa bu ko defee Yàlla mën nañoo dimbale ba su jeexul it mu mën a wàññeeku bu baax a baax ci dëkk bi. Loolu daal nga xam ne suñ taxawaay la, lépp luñ ci mën ñu ngi ko ciy def te duñ ci tàyyi benn yoon. Loolu daal mooy liñ ci mën a waxagum.
Xam naa ñu ngi sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax ci interview bi ak sa taxawaay bu baax a baax a baax ci wàllu dëkk bi, incha Allah.
Di ko félicité bu baax ci liggéey bi, moom yàgg nañ cee ànd te gis nañ amélioration yi ci am bu baax a baax ci wàllu communication ci biir Darou Marnane. Loolu tawfeex la, ñu ngi ko ciy ñaanal fu nit di egg ci wàllu communication, Yàlla na ko fa Yàlla eggale ba li nga xam ne yéene nañ koo liggéey ci dëkk bi lépp, Yàlla mën a def ñu def ko, ndax jamonoy communication lañ toll. Donc ku la raw ci communication la rek moo la raw ci jamono ji. Di leen sant yéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi yëpp, jërë ngeen jëf.
Tey ñu nekkoon julli it ci Daaru Marnaan, nekk nag dëkk boo xam ne dëkk bu am histoire la ci jëmmi Touba, ki ko sanc di borom daaru, sëñ maam Thierno Ibrahima Faty. Ñu ñëwoon fii nag ak Daaru Marnaan TV ci julli si ci iid gi, comme ni ko penc yu mag yëpp di ko defee. Ki nga xam ne mooy imaam bi di sëriñ Koso Mbàkke moom sëñ Abdourahmane, ñu koy ñaanal suñu borom gën koo yàggal, ak xalifa bi nga xam ne moo fi nekk di sëñ Mbàkke Abdourahmane. Comme niñ ko baaxoon a defee rek, xëy na julli nañ ba pare, mbokk yi ñu ngi dellu ku nekk ci kër ga ngir mën a lottal sam xar, comme ni ko suñu maam Ibrahima sunnaale, suñu borom wa sunnaale ko noonu tamit. Kon yaakaar naa ne loolu mooy julli gi nga xam ne amoon nañ ko tey, incha Allah. Seen Daaru Marnaan TV jël see leen ko fii ci gox Daaru Marnaan. Asalaamaaleykum.